Qawli. Kon ñu ngi noonu, gis ngeen labbe yaa ngi noonu di ñëw. Alixmaa ngi neen di jiitu pour ñu war a gisee ak nag buur bi.
فليحيا حاكم مصر المختار.
Kii atte Misra.
جناب أمن حوتب.
Amen xawti bi, yàlla na dund ak jàmm.
ها؟ ماذا جرى ألخماو؟
Alixmaa, lu xew?
حتى ذكرتنا أخيرا.
Xanaa yaa ngi ñuy doog a fàttaliku. Déedéet, sama gars yi ñoo ma forcé rek.
عليك وقتك الثمين.
Bu du woon forcé gi ñu ma forcé, sa heure noppalu bi dama la ko daggal.
قلت من هو الذي أجبرك؟
Kon waxal ku la forcé.
شاكيا.
Dama ñëw nag pour jàmbat. Yusuf, damaa ñëw pour sàkku ndimbal nag, ñu waxtaan.
هل يحق أن يأخذ المال مقابل ما يعطيه من الحنطة لكهنته؟
Dañooy jàmbat suñu Ndax di ngeen nangu ñu jox leen alal pour ngeen jaay ñu leen ci blé bi?
الحنطة هي رأس مال هؤلاء الناس ونتاج كدهم. لما علي أن
Blé bi nag mooy capital waa dëkk bi, moom la ñuy dundee.
طبعا للناس، لا نقاش في ذلك.
Nee na ko tamit yàlla ji fi nekk te ñëpp la fi nekkal.
لكل الناس.
Amin, ñëpp a ko bokk.
هم حفظة الناس على إيمان.
Te it labbe yi nag ñooy gàddul nit ñi seen ngëm yàlla, ñu leen koy gàddeel.
بالخير، فهل كنتم
Bu dul woon ñaan gi nga xam ni waa labbe yi doon nañ leen ko ñaanal dëkk bi, kon du ngeen am jàmm, du ngeen am xéewal.
لكن على حد علمي فأنتم لم توفروا بذل أدنى جهد لتصرفوا الناس عن التعاون مع جناب
Kon yéen góorgóorlu leen woon dimbale ni fexe nit ñi dimbali Yusuf ci liggéey boobu mu tëraloon ak li ngeen doon denc ci seen magasin yi.
لا صحة
Ne ko ah kay, loolu du dëgg de, yooyu nga dégg yëpp du ay dëgg. Waaye nag loolu bu jotee rek danañ leen ko wax, daan nañ leen jàppale.
هو أنكم إن قررتم بيع الحنطة
Li may laaj mooy bu fekkee saxal ngeen jaay bësi bi,
فلماذا ب3000 درهم؟
lan moo tax ngeen koy jaayee ñenn ñi 1000, di ñu ko jaayee 3000? Nee na ko ah, laajal ñi.
أليس من الأفضل أن تفتح قليلا أبواب صناديق الإله آمون
Léegi kay li est-ce que lii lu gën ñi mooy ñu ubbi tuuti seen magasin yi, xool or ba fa nekk?
ينبغي أن تنفق ثروة الآلهة يوما ما؟
Waaw, alal jooju ngeen denc, est-ce que mën leen ko dépenser yéen tamit?
قد تم التخطيط لإنفاق
Ah, yéen daal daa mel ni plan bi ngeen tëral daa mat, léegi da ngeen ko def ba pare.
أحد ما على شراء الحنطة.
Nee na ko nag fi mu nekk Yusuf nee na leen kenn nag forcé wu leen pour ngeen jënd nag, wax dëgg yàlla.
لسنا مجبورين على شراء الحنطة.
Nee na ko kenn forcé wuñu nag, waaw, loolu am na.
نستطيع أن نشتري الحنطة من غيركم.
Ndaxte mën nañoo jënd ci beneen dëkk wala beneen réew bu dul ci yéen ñi, mën nañoo.
الرأي يا جناب
Nee na ko d'accord naa yow ci xalaat boobu de.
أنتم أحرار في أن تشتروا القمح
Yéen ay góor ngeen, su leen neexee yéen a moom seen bopp, mën ngeen a jënd ñeneen ca ñeneen. Buur baa ngi koy bëgg a dànka, mun ko may ma ak ñoom rek.
حتى إنه يمكنكم أن تقصدوا البلاد الأخرى لتأمين ما
Léegi damaa bëgg ngeen dem ci yeneen dëkk yi ngeen jënd foofu, bu dee am ngeen lu ngeen jënde dem leen, bu dee am na fa kay dem leen, amul benn problème.
أرجو أن لا تعتبروا تصرفنا
Damay bañ nag wax bi ñu wax ñun ngeen yaakaar ni ñun dañuy dem pour jaamaarloog état bi pour lii ngat leen, loolu taxut a jóg. Kon léegi merci, jërë ngeen jëf, ñu ngi dem. Ñoom gedd nañ, gis nga dañoo ñëwoon pour négocier pour ñu wàññi leen li ñuy jaayee.
المقام هذا العمل يخل بأمور الدولة.
Kii loolu liggéey bi mbirum daw mbirum état la.
سيمنعونكم من
Ca mën na koo ñaawal, ca it vraiment mën naa dem ba affaire bi andi leen ay jafe-jafe ëllëg.
فقد اطلعت من عند ربي على أمور
Léegi ne Yusuf neel na seen xel dal, man jële naa ci xam-xam bu bàyyi ko sama borom.
على شراء القمح منا.
Ñoom bàyyi leen rek, dana dem ba jafe-jafe yi ñu am dana leen forcer ñu ñëw jëndaat kii bi.
فلن أقف
Buur bi nee na ko li nga wax moom dëgg la, gëm naa ko.
أرجو لتوقعات جناب يوزرسيف أن تصدق في نهاية الأمر.
Xalaat naa dal Yuusuf li mu wax yëpp nekk tegu ci yoon.
فاعلموا أن كل البلاد المجاورة لبلادنا قد أصابها القحط وللأسف.
Xam leen ni dëkk yi dend ak suñ dëkk bépp am nañ jafe-jafe ci wàllu bekkoor.
والكهنة أبدا من تأمين الحنطة من أي مكان آخر.
Kon Alixmaaw ak ñi mu àndal mënuñoo amee feneen bësi bi fuñ ko jënde.
هذا جيد جدا، فأنا لم أكن
Ah, lii de xalaat bu rafet la kon.
هذا جيد لهزيمة الكهنة.
Léegi nag dana loolu dana tax ñu mën leen a not.
أبدا لأهل تلك البلدان.
Ñoom mënuñoo fexe ba amee li ñuy jaay, mënuñu ko amee ci beneen dëkk.
سيشق عليهم الأمر.
Buñ ko jéemee def tamit dana jafe ci ñoom. Kon yéen na seen xel daal, fii la ñuy mujje. Waaye Yusuf xel ma ma ngay xalaat leneen.
كنعان بالقحط.
Nee na waaw, waa Kanaan ñoom tamit nan la ñuy def? Ay sama mbokk ya, saa baay ak njaboot ga, xel maa ngi foofu. Allahu akbar. Kon jafe-jafe yi comme que xam nañ, Yusuf xam na ni yeneen dëkk yëpp am nañu bekkoor. Léegi nag la leen dal kon dana dal waa ay mbokkam, muy waa Kanaan, muy mbokki baayam. Léegi nag gis nga ñoom lay xalaat, ñu ngi nii di góob ñoom. Waaye la ca gën a yéeme mooy ngóob mi daanaka daa mel ni demewul noonu. Lañ ji woon bari na lool, waaye lañ góob daanaka tuuti na de. Wala la ca génn tamit nekkul loo xam ne boo moytu danañ ko mën a dunde.
Mbokk yi, kii mooy laaw yi, gis ngeen ko léegi, ñoom ñëpp ay mag lañ. Amaana gëjoon ngeen leen a gis. Gis nga de, lañ doon góob ak liñ góob tey dafa wuute, parce que lii dafa tuuti lool, daa màggul.
هذه حنطة 10 سنوات.
Yahuza, gis nga bele bi dégg nii, lii de lañ góob, nii la mel.
لا نفع من حصاد هذا القمح.
Ah, lii est-ce que war nañ koo góob?
بنيامين، قل لأبينا إن القمح كله على هذا النحو.
Benyamin, demal jëlal li nga demoon ko sa baay, ngoon ko mbay bele bi yëpp nii la mel.
انتظروني لأسأله.
Ñu xool ndax dana ko mën a, est-ce que lii nañ ko mën a góob.
على ملة إبراهيم الحنيف.
Baay ma ngi leen di jàng nag seen yoonu maam Ibrahim. Nee na ko ñin mooy li mooy suxufu Ibrahim, yére téere maam Ibrahim bii la yoroon.
كان أحد أنبياء الله. كان
Nee na ko suñ maam jooju kenn la woon ci yonent Yàlla yi.
أخبرني يا جدي، هل عاش غيرنا في أرض كنعان قبلنا؟
Mu ne est-ce que am na ñu doon dund ci dëkk bi Kanaan ñu dul ñun?
أخبرنا.
لا يا بني، فقد كانت كنعان قبل أن نكون، وقد استوطنها غيرنا قبلنا.
Nee na ko am na ñeneen ñu ko dëkkoon ñu dul ñun.
لماذا يدعوننا بني إسرائيل؟
Maam, wax ma. La moo tax ñu wooye banu Israël?
العلماء يطلقون عليكم اسم بني إسرائيل.
Nee na ko ñu njëkk ñu ñoo leen ko doon woowee.
أحبائي أنتم أولادي وأحفادي.
Yéen samay doom ngeen, samay sët ngeen.
فاسمي الآخر هو إسرائيل.
Sama beneen tur bi bu dul Yaaqub mooy ba Israël.
أنتم وآباؤكم جميعا بني إسرائيل.
Yéen ak sama seeni baay Yéen la ñuy wooyee banu Israël. Man mooy maa Israël. Allahu akbar. Mbokk yi, gis nga suxufu Ibrahim la yor. Ni ngeen ko jàng, inna haada la fi suhufil ula, suhufi Ibrahim wa Musa, ci suratul Aala.
ما الأمر بنيامين؟
Mooy document yooyu moom lañ yor.
هذا السنة.
Moom la maa Ibrahim yoroon. Sama doom, lu xew?
نحصده أم نذره؟
Waa dugub bis bi de nii la mel, mooy dugub ji nii la mel. Est-ce que mën nañ koo góob?
وإن كنا لن نحصد إلا قليلا من الحنطة.
Donte duñ ci am sax lu bari buñ ko góobee, waaye mënta ñàkk.
لكن ما الحيلة؟
La am ban pexe la ñuy am?
مقبلون على عليكم بحصاد القمح.
Loolu rek lañ mën a góob. Léegi fexe leen ba góob lépp rek.
كلما أمكنكم.
Lépp lu ngeen ci mën a denc ngeen denc ko.
فيه فلا تسرفوا.
Waaw, ci ngeen bañ tamit bañ a yàq daal.
القحط سيحصد منا أرواحا كثيرة.
سوف نسعى
Ndaxte lii buñ ko defee mën nañoo indi leneen lu bare bari.
إلا حصدناها، فإن لم تحتوي على القمح فعساها تكون علفا لبهائمنا.
Nee na ko ah, buñ ci amul lu baax de, boo moytul bàyyi may ñoo koy mujjee.
غنمتموه.
Nee na ah, li ngeen góob rek, fexe leen ba jëfandikoo lool rek. Ñoom la leen jaaxal mooy fi mu nekk nii bale bi yi ñuy góob nii, wax dëgg Yàlla dafa tuuti lool.
أعظم الخير والبركة في حياتهم منذ 30 سنة.
Mu ni 30 at ak nii Yàlla di def xéewal ak barke ci dëkk bi.
أخوهم لا يجدون ما يسدون به جوعهم.
Waaye depuis bi ñu ñàkkee seen mbokk mi ba léegi daanaka amuñu lu ñu mën a lu leen mën a suur, ci ay jafe-jafe rek la ñuy nekk. Yusuf lay wax.
حسنا يا أبنائي.
Yéen sama doom yi. Ay sama doom, fan la nekk waaye? Mbokk yi, dellu nañ ca dëkk ba, dellu nañ Égypte. Léegi nag xam ngeen ne njaay mi tàmbali na. Léegi nag ñi di waxtaan ñoom labbe yi, seet nu ñuy def.
فلا وجود للقمح إلا في مصر عند يوزرسيف.
Nee na leen dugub rek moo fi, Misra rek moo am.
بسنابلها في مخازن.
Lu ñu dugub Yusuf a ko yor.
إنما قصدنا القمح خارج مصر في البلاد المجاورة.
Nee na ko mën nañoo wut ci yeneen dëkk yi kay, wuti fa.
أخبار الكرتيين.
Nee na ko xam naa ci xibaar yu dëkk yi de.
غزاها القحط أيضا.
Dëkk yépp daal loolu amu fa dara amu.
البلاد الأخرى.
Nee na ko seet leen yeneen dëkk.
استيراد القمح منها.
Man ngeen amee feneen bele ak dugub fudul fii, seeti leen ko. Kee moom nee na leen man xam naa yeneen dëkk yi, laaj naa seen information, nee nañ dara amu fi, fii rek moo fi am, ci Yusuf moo koy jaay, kon jënd leen ci moom. Gis ngeen Binaaru ngi noonu doon leen bàyyi xel, ndax dañuy ñu jara bàyyi xel lañ, ñu jara saytu lañ. Moo tax état toujours dafa am ay agent secret yoo xam ne ñi dañuy jaxasoo nit ñi ngir lépp lu nar a lor état, suñ ko waxee, suñ ko xamee, wax ko état, ndax état mën a préparer boppam. Waaye gis nga gars yi fu nekk ñu ngi fay làmb, waaye ba tey du sotti de. Léegi gis nga yeneen dëkk yi, gis nga ñooñu ay mbokk la ñuy jóge beneen dëkk bu sori, ñëw nag ngir sa fas yéene wut si tamit lu ñu dundee ñoom tamit. Taxaw leen.
ما سبب قدومكم إلى المدينة؟
Luy sababu seenu ñëw fii?
في مسقط رأسنا.
قالوا إن الغلة في مصر.
Ñun dëkk ba ñu dëkk fa la ñu bekkoor ba fekk.
فقصدناكم عسى أن نجد فيكم عونا لنا.
Moo tax ñu ni nañ ñëw fii pour wut fi lu ñu dunde.
نعم، نحن كذلك.
Yéen xanaa ay Égyptien yéen ngeen? Waaw.
انتظروا ريثما أراجع في أمركم.
Xaar leen ma ñëw. Ma dem ca ñëwaat xool seeni mbir.
فليبقوا هنا حتى أرجع
Nee na ko bu ñu dugg nañu ma xaar ba mu ñëw. Xibtiyin yi, Seydina Yusuf dafa waxoon ay dëkk ni dëkk sàngam, dëkk sàngam, ñoom bu ñu ñëwee bu ñu leen jaay nañ leen may gratuit, ndaxte ñoom ay nit ñu baax lañ, ay nit ñu yiw lañu, waaye tamit sonaluñu état ci dara.
في طيبة.
Am nañu 70 jaam ci Tiiba. Ñenn ñi ay jaam lañ, ñeneen ñi ay mbindaan.
هؤلاء العبيد والجواري هم في عداد المحتاجين ويحق لهم استلام
Jaam yooyu nag dañoo am soxla.
لما تعطونهم بالمجان؟
Na ngeen leen ko may du dund gi. Mu ne ah may.
بإشراكهم في الأعمال؟
Déedéet, da ngeen leen war a jël kay ñu liggéey.
إلى كثير من العمال في تقسيم
Comme que yéen da ngeen a soxla ay surga yu bari ci liggéey bi.
ومراقبتها.
Léegi da ngeen leen war a jël nag, bu ko defee jàpp leen ci magasin ngeen leen di fay. Ah, loolu kay moo gën. Bu ko defee moo gën nga leen may affaire bi gratuite.
إن اقتراحك في مكانه.
Mun nga xalaat rafet na. Waaw, li nga wax ay méngoo na.
أكون شاكرا لجناب أخناتون والسيدة نفرتيتي على اختيارهما لك زوجة لي.
Sant naa Axnaatoon ak soxnaam ci jaba biñ ma la mayee yow ngay soxna su baax su am xel di ma xelal.
هكذا يمكننا سد النقص في عبيد القوى العاملة لدينا.
Léegi daal jaam yi bu noonu rek lañ mën a jëflanteeg ñoom. Bu ko defee ñu jëflanteeg ñoom, au lieu que ñu libéré leen, bàyyi leen ñu dem, ñu leen jox kii bi gratuite, duñu fayeeku. Léegi dañ leen di jël ñuy liggéey, état di leen fay salaire. Bu ko defee ñun comme que soxla nañ, sinon dañuy wuti ay ñeneen di leen liggéey loolu di leen fay, te loolu ay pertement état la.
فليحيى يوزرسيف الحكيم.
Hakim Yuusuf mu màgg mi mu am xel naa dund ak jàmm, maa lay nuyu.
جئتك من الباب الشرقي للمدينة. دخل علينا أهل إحدى البلاد المجاورة وأظنهم من الهيتيين.
Ci buntu sow bi laa jóge. Am na dëkk yu jigéen ñun xibta yi
يريدون شراء القمح. فماذا أصنع؟
عليكم أن تستطلعوا إن كان القحط قد غزاهم.
ñoom dañoo ñëwoon pour dugg si.
لا تعطوا الحنطة لأهل البلدان الأخرى.
Nee na bu fekkee
سوف نبلغ الجميع البلاد التي حل
Waaw. Nee na nag ne ñooñu mën ngeen leen a jox, waaye yeneen dëkk yi bu leen leen jox lu ko Malick wax.
لا توزعوا الحنطة إلا قوت شهر، أي 10 أكيال.
Nee na ku ngeen di jox tamit jox leen ko njëgu dund rek, maanaam weer.
واحتسبوا ثمنه بثمنه أيام الوفرة.
Dund weer. Ku ci nekk tamit ngeen xool jamono ja teraanga amee ba alal ba nawet bi bare, li ñu leen doon jaayee nañ leen ko jaayee tamit ci jamono ji, buñ ko yokk.
للحرب من عتاد.
Ngeen xool tamit seen bagage yi, bu kenn duggaale ci dëkk bi ay jaasi wala ay kii nuñ koy waxeeti, ay ngànnaay, parce que tamit loolu mën naa nit mën naa dugg si ci dëkk bi fekk dafa bëgg a coup d'état.
لقد أجمعوا أمرهم على هلاك المعبد.
Ah, gars yi dañoo bëgg a alak de, dajale nañ seen xalaat yëpp.
تسليم الحنطة.
Même ci soxna si la ñu bëgg a waxal ni ko fi mu nekk sax dañoo xatal ci dund gi sax, muy xenta bi léegi dañoo muy basi bi dañ koo xatal ci ñun. Yéen xam ngeen ni pale ba dugguma fa ay jamono ngi nii dugguma fa, lan ngeen bëgg ma def ko?
أنني واشية للمعبد وعينه في القصر.
Ca buur bi jàpp na ni fi mu nekk maa ngi yéen ñooy complot.
لجعلنا المعبد يكتفي بمحصول السنة.
Nee na ko bu dee gëj nga fa ay weer tamit, waaye nag foofu sa place la.
السماء لن تمطر فلا تمني نفسك بزراعة القمح. لا أدري لماذا
Nee na ko 5 at da ngeen waroon a fexe, xamoon ngeen ni li ma jaaxal mooy Yuusuf la mu wax yëpp daa am.
على الدوام.
الوحيد يا سيدتي.
Nee na ko yow rek yaay sunu yaakaar fi mu nekk.
أمن حوتب، أسمعت؟
Amin Xawtib, bul wax Axnaatun, Amin Xawtib la tudd. Sama doom tuddul Amin Xawtib, Axnaatun. Sama doom Amin Xawtib la tudd.
هذا الاسم أبدا.
Duma ko woowee beneen tur.
ولن يجريني ذلك الاسم الباعث على السخرية.
Ah, tur yooyu nga xam ne turu caaxaan la, man duma ko wax. Sama doom tuddul noonu.
آمن حوتب يكن في قصر آمن حوتب.
Soxna si dalal. Amin Xawtib.
غيرك أنت سيدتي.
Yow rek yaa ñu mën a dimbali pour ñu mën a àgg ci buur bi.
أن تنسي خدمة
Kon bul fàtte liggéeyu Amun.
قصد أخنا، عذرا عذرا سيدتي.
Da doon bëgg a wax tur ba, nee na ko baal ma nag.
حوتب.
Amin Xawtib nag moom.
على الحنطة التي نريد.
Léegi dañoo bëgg nga waxtaan ak moom rek, amaana ñu am tuuti ci dugub beeg bele bi.
سوف أبذل قصارى جهدي.
Léegi dem leen, man dinaa waxtaan ak moom, dem leen. Gis nga dañuy sax, gis nga fu ñu mën a jaar rek pour mën a am ci ndeysaan dund gi dañ koy daal di wut. Te ñoom nag ñoo doon gàllankoor nit ñi di leen wax bu leen jox Yusuf. Te léegi ci Yusuf rek lañ mën a amee luñ dunde. Moo tax jaar nañ ca Yusuf, affaire ba dëgër, ñu ne léegi nañ jaar ci yaay ji, moom mu dem wax ak buur bi, ndaxte buur bay kilifa gi. Yaa ngi meral ya merloo yàlla yi, yaa ngi merloo Amun.
إن لعنك آمون فسوف تستحيل أنت ومخازنك رمادا.
Amin Xawtib. Bu la Amun rëbbee, Yaag sa magasin yëpp di ngeen al. Yuzarsif mi wor na la, wor nañu ñun. Nee na yóbbu leen meer bi, yóbbu leen, bàyyi leen ma.
هذا القصر وأن تهلك أنت.
Damay ragal pale bi màbb seen kaw de ngir Yuzarsif mi nga topp.
أيها الحمقى. لا تغضب أكثر من هذا.
Bàyyi leen ma rek. Bul merloo Amun lu ëpp lii nag, ragal naa pale bi daanu seen kaw.
Ndeysaan, mook doom ji nag ndeysaan neexatuñu.
غاضبة جدا.
Nee na ah, soxna si mer na de.
أنا واثقة أنها سمعت من المعبد أخبارا ساءتها.
هو كذلك.
Man xam naa ni ci labbe yi la jëlee affaire bi, information bi.
سمعت أخبارا عن فشل الكهنة.
Nee na ko loolu mu am labbe yi ñoo ko wax.
أخبرتكم أنهم لن يوفقوا في الحصول على الحنطة أبدا.
Waaye bàyyi leen xel ni ñoom duñ musa am ndam ci li ñu bëgg.
ثم دخل إلي شك في إيماني بك وبما تدعو إليه.
Saa yu sikk sàkka dal duggee ci man daal, yow yow Yuzarsif,
رأيت شيئا يمتع من قدرة ربك الواحد الأحد، فيزول شكي ويعود إلي يقيني.
ci kàttanu sa borom da nga may daal di jox ay xalaat yu dalal sama xel. Sama sikk sàkka daal di dem, sama xel daal di ñëwaat.
أنا لا أشك أبدا أن لك مع ربك الواحد أسرارا وجل.
Allahu akbar. Man wóor na ma ni yàgg sa borom am ngeen ay secret.
لقد شهدنا عدة مرات حتى الساعة انهزام أمون أمام الله الواحد المقتدر.
Nee na ko ay jamono ngi nii ñu ngi teewee lu mel ni xam ko.
ولا شك في أن هزيمة ألخماه وخضوعه إزاء شراء القمح ما هو إلا مقدمة للهزيمة النهائية.
Lii gañe Alixmaahu ak njabootam.
أملي الوحيد هو أن نعلن دين التوحيد دينا رسميا في بلاد مصر وأسحب بساط الشرك وعبادة الأصنام.
Ah, foofu nag bu ñu leen gañee rek ñu daal di jeex tàkk. Diine wéetal Yàlla ji nga xam mooy diine dëgg ji dana fi jële lépp loo xam ne ay jaamu xërëm la.
أنا واثق وأطمئنكم أن ذلك اليوم قريب.
Nee na ko bis boobu lu am la dana jege léegi bi rek mu ñëw incha allah.
انتظروا قليلا حتى تنفد خزائن معبد أمون ويقل مالها، وتزداد معرفة الناس بعيوب الآلهة التي يعبدون.
وهل سيأتي ذلك اليوم الذي تمتد فيه آلاف السنوات من تسلط الإله أمون المخادع والكذاب؟
Xam ngeen ni nit ñi ñu ngi commencé xam nag ayibu labbe yi. Xam nga ay junni at a ngi nii ni ñu jokkoo woon ci Yàlla ji amoon léegi dafa wàññeeku. Daanaka nit ñu bari gëmatuñ ko. Cooy ndeysaan, léegi nag li des mooy sant Yàlla, gërëm ko, jokkoo moom, ñaan ko nag, ndaxte fi mu nekk nii ñaan jot na sëkk.
إنما جرت إرادة الله على هذا النحو، على أن ينتصر دين التوحيد على الشرك وعبادة الأصنام،
Moo tax gis ngeen Yàlla ñu ngi lay ñaan ci sa kàttan nga tasaare diine tawxiid muy wéetal Yàlla, jële fi luy bokkaale.
وسوف يتحقق وعد الله سبحانه وتعالى قريبا.
Digub Yàlla sa dig boo mën gëm naan dina ñëw. Cooy ndeysaan, ñëpp a ngi tàllal loxo yi di ñaan Yàlla. Gis ngeen buur baa nga ca ginnaaw, moo daan jiite Yusuf, waaye Yusuf tey moo nekk ca kanam.
قلقي الوحيد هو من ناحية السيدة، فهل بمقدورها أن تثير الكهنة وتؤلبهم على حكومتكم أو على أهدافه؟
Mais man nag samay man xam naa ni soxna si ak ay pexeem boo moytul danañu fexe ba labbee dal suñ kaw.
إن كان خطر السيدة كبيرا فلنا أن نرميها في السجن.
كلا جناب الحاكم، إن هي لزمت بيتها وخضعت للمراقبة كي لا تتمكن من الاتصال بأعدائنا فهذا يكفي.
Léegi nag bu mënta léegi nañ leen tëj rek, maire bi nañ ko tëj, bàyyi ma tëj ko ci kaso bi rek. Mu ne déedéet.
حسنا، أخبر هورم هب فليحضر.
Nee na ko fexe ba mënta jokkoo ak nit ñi rek baax na, mais bu ko tëj moom yaay kenn du ko tëj.
السيدة ستخضع للرقابة من اليوم، لا حق للكهنة في الاتصال بها،
Léegi nag dinaa fexe ba soxna si ñu koy xool nag léegi labbe yi dootuñu dem ci moom, nañ ko def résidence surveillée.
فلتذهب الهمي في أي وقت شاءت لقائي، لكن لا يحق لأحد أن يدخل عليها قصرها أو يخرج منه.
Kenn warta dugg ci sama yaay di am looy yàq sama diggante ak moom. Léegi dinaa fexe ay garde yoo xam ñoo koy garde ba kenn du fa dugg.
أخبرنا تجار البلاد الأخرى
Nee na xibaar yi de tas na ci yeneen réew yi, kenn mënuñoo dem wala ñu jënd wala jaay beneen réew bu dul Misra.
أنه لا يمكن بيع القمح إلى مصر. قالوا إن البلاد المجاورة
بها القحط أيضا.
Nee na ko dëkk yi ñu wër yëpp tamit kii bi dafa wàcc muy
ولا وجود للحنطة في مصر أيضا، فمن كان قد ادخر القمح بنفسه فقد أنفقه في السنتين المنصرمتين.
bekkoor bi. Mu ne ñëpp ñi ki nga xam ne dencoon na jox Yuusuf mu dencal ko, fi mu nekk jox nañ ko dépense 2 at.
لا يمكننا أن ندع آلاف الأشخاص من خدمة معبد آمون يقضون جوعا. علينا إذن أن ندفع ثمن.
Waruñoo bàyyi nag liggéeykatu labbe bi ñu labbe yi ñuy xiif nii.
قوة المعبد كلها تكمن في ثروته.
Nee na ko dooleem jëpp mi ngi ci am amam mooy labbe bi, moom labbe yi église.
بل تكمن قوة المعبد في خدمته وحاميته. لا يمكن لنا أن نبقيهم جائعين.
Labbe yi noonu ñi ngi jug nag di liggéeyal église bi, ñoom loolu mooy seen mbir.
إن ثمن أكثر بكثير من ثروة المعبد. يجب علينا أن نغض الطرف عن جزء من ثروة.
Nee na ko fi mu nekk nii la gaa yi yor sax moo ëpp doole li nga xam ne moom la labbe yi yor.
خذوا صندوقا من خزينة المعبد وليصحبكم بعض الحراس، واقصدوا بها مخازن طيبة واشتروا من هناك الحنطة.
Léegi dem leen ca benn magasin ba alal ja nekk, ngeen dem nag ca Tiiba jëndi. Waaw, gaa yi lu ñu yokk yokk prix bi xam nañ ko mujj jënd rek parce que amuñu feneen.
إياكم تعودوا بلا حنطة.
Waaw, bu leen dellu si nag ca andiwu leen lu ca andiwu leen blé bi.
ترون أننا بوجه يوزرسيف أصبحنا مجبورين على تقبل الهزيمة.
Léegi nag ci Yusuf nekk gi fi Yusuf nekk forcé nañu nag fi mu nekk ni forcé ñu jënd ci moom, mënuñoo jënd ci keneen.
سوف ينال من أخناتون ويوزرسيف عندما تسنح الفرصة.
Mer na. Dinaa dal ci kaw Axnaatun ak Yuusuf. Saa yu ma amee occasion, su ma ko jamono mayee rek danaa dal seen kaw, naa leen rey ñoom ñëpp. Ndeysaan. Ah, léegi nag mbokk yi xool leen, gis nga addiye yi ñu doon laaj ak alal jën doon laaj ñi nit ñi di leen ko doon andil, fu sore sore lañ ko denc. Mbokk yi ñu xool danañ xam la leen gaa yi doon jox anamu. Allahu akbar, xool leen. Mbokk yi li lépp alal, ay or ak jamaak alal lépp a ngi fi, te benn benn la ci magasin yi nag de. Gis nga li lépp or la, xaalis bu dul jeex. Allahu akbar.
فلتغضب الآلهة على يوزرسيف.
Cay
أرجو أن تحل عليه لعنة آمون.
waaye Yàlla na rey Yuusuf Yàlla na ko Amun rëbb.
هذه الثروة هي السبب وراء عظمة آمون وقوته. أرجو ليوزرسيف وسيده أخناتون أن يصليا نار غضب الإله آمون.
Lii alal ji kay moo tax Amun toll fi mu toll. Léegi Yuzarsif ak
كيل واحد،
Akhenaton alal ji ndeysaan ci seen loxo lay mujje. Yéene wuñ leen ko.
اثنان،
Jënd rek. Ñu ngi leen di nattal, ñu ngi nattal, nit ñaa ngi jënd ndeysaan.
ثلاثة،
Ñett,
أربعة.
ñeent.
15 كيلا.
Kooku nattal leen ko 10 kilo ak juróom.
أكنت أما؟ 10 أكيال.
Yaay ama mun ko waa man la.
التالي. 10 أكيال.
Yow 10 kilo nga am.
التالي.
Nattal leen ko 10 kilo. Gaa yi gis ngeen alal ji ngeen di.
أرجو أن تستحيل هذه الدراهم نارا فتحرقكم أنتم ومخازنكم في آن.
Cet cet cet. Lii daal alal ji ñu leen indil Yàlla nekk safara këpp seen kaw.
أرى أن ألم فراقك لهذه الدراهم هو كالنار التي تكوي قلبك ولست أراها تصل إلي.
Yéene wuñ leen. Nee na kon safara soos ngay wax yow sa xol lay lakk, waaye alal ji soo bëggee amuk dund daal faaw nga indi lii. Soo ko indiwul doo dund de.
هل هذه 3000 دبل؟
Na nekk safara tuur sa kaw waaye du ñun.
أجل.
أها.
Ba 3000 la mun ko waaw waaw.
1000 كيل للمعبد. 1000 كيل.
Kon defal leen 1000 kilo.
التالي.
الكيل بدبلين أما لنا فالكيل بثلاث.
3000, 10,000 kilo. Ki ci topp nee na ko ñun ñu ñuy jaayee, ñuy jaayee ñeneen ñi benn, ñun ñu ñuy jaayee ñett, ñi
ترون؟ هذه هدايانا ونذوراتنا.
أجل، نحن ننفقها على آلهتنا وهم ينفقونها على أنفسهم.
ñoo bon. Mu ni lii mooy suñu alal ji ñu leen doon jox. Nee na gis nga de, alal ji ñu leen doon jox ñoom seen bopp lañ koy def.
الناس التصقت بطونهم بظهورهم من شدة الجوع، أما هؤلاء الكهنة فلا يرون أقدامهم لضخامة بطونهم.
Mu ne ñii kay lii tax
متى نرتاح منهم ومن شرهم؟
ñii kay suñu alal ji ñu doon lekk moo tax seen biir yi rëy na rëyaay boo xam ne sax seeni tànk mënuñu koo gis.
الحمولة كبيرة جدا، لا نستطيع تحميلها كلها.
بأنفسهم.
هيا هيا
نرسل هذا
Lii lépp nag moom mënuñu koo
احملها.
البعض من أجل بيعها.
transporter yóbbu ko léegi léegi.
إياكم أن تهدروا أي شيء.
Nañu yóbbu leen li ci des ñu bàyyi ñu jël si ko beneen yoon.
الطاهر، نحن سنرسل هذه الحمولة وسنعود لاحقا.
حاضر حاضر.
حسنا.
حاضر.
Léegi nañ yóbbu sëf bi ci indi après jéem a jël siwaat beneen bi. Gis ngeen Zuleyxa mbokk yi léegi ni màggete. Baa xam ngeen ni ay xalaat yu met yu yàgg ak naqar day màgget loo nit. Waaw, la borom burdu ne woon yaa laa imi fi hawal udri ma'ziratan minni ilayka walaw ansafta lam talumi. Zuleyxa looloo ko dal. Xale yaa ngi koy reetaan ndeysaan.
هذه العجوز.
Cey soxna si sonn na. Ay waay kii tumurànke waay.
لماذا تتسبب في أذية الناس؟ هل أنت مختل؟ هيا اذهب، اذهبوا والعبوا في مكان آخر.
Lan moo tax ngeen koy lor? Ah, dem leen seen yoon aywa.
سيدة زليخة، أهذه أنت؟
Zuleyxa yaa nekk nii.
ولكن كيف لا تعرفينني؟
Yow yaay kan?
أنا كنت في الماضي إحدى خادمات القصر، وبعد أن أقدمت على إعتاق الجميع تزوجت وأصبحت من ربات الحجاب.
La moo tax xàmmee woo ma? Man ci sa jaam yi laa bokkoon. Léegi bi nga baalee ñëpp nag ñu dem seen yoon, man ci laa am borom kër nag.
وما زلت خادمتك سيدتي.
Léegi borom njaboot laa.
جيد أنك رتبت أمورك.
Léegi man yow la ba tey mën naa la liggéeyal loo bëgg.
تعالي سيدتي، تعالي إلى بيتي، إنه في الجوار.
Ñëwal ñu dem sama kër.
لا، لا علي الذهاب.
Fii la nekk soriwul.
إلى أين؟ فهذا ليس طريق القصر.
Man damaa war a dem. Fan nga jëm? Fii du yoonu pale ba de.
أظن أن يوزرسيف عازم على السفر إلى منفيس.
Dañ maa wax ni Yuzarsif dafa jóge ca dëkk ba, léegi ñëw na ci dëkk, dafa tukki woon.
لهذا أريد أن أقصد بوابة الشام.
Léegi nag fa muy jóge buntu Misra boobu muy jaare fa laa bëgg a dem ndax ma gis ko.
ويغيب حكماؤه ويوزرسيف لابد منفيس من طريق الشام. أود لو أنني أراه.
Amaana mu jóge man fis balaa yàgg.
ممن سمعت ذلك؟
Dama kaa bëgg a gis nag.
من صديق؟ أو لعله غريب أراد لك الأذية سيدتي.
Amaana nga gis xarit bu la ko wan wala.
كان أحد الفتية من السوق والأزقة.
وأظنك أعطيته جائزة عظيمة أيضا.
Ah, est-ce que am na kuy sopp ak kuy bëggati?
ألا ينبغي لمن يبشرون بيوزرسيف أن ينال جائزة عظيمة؟
Ah, yow de boo ñëwee nañ la may ay, yow kay dañ laa war a jox teraanga.
حتى ولو كان خبره هذا كاذبا.
Ah, Yuzarsif daal képp ku ma jox benn xibaar bu jógee ci moom danaa la neexal.
أو ماذا إن صدق ورأيته في المكان الموعود؟
Mun ko waa bu dee xibaar bu ñu la wax wérul nag.
ولكن سيدتي، عيناك أصبحتا لا تبصران جيدا، فكيف عساك تنوين أن تري يوزرسيف؟
Yow say bët gisatuñu.
ما زال فيه أصلا.
Léegi nan nga bëggee gis Yusuf?
ثم إنني لا أحتاج إلى عيني لأرى يوزرسيف.
Nee na ko ah kay man kay su ma jàkkaarloo moom naa jàkkaarloo moom rek danaa ko gis.
يكفيني فقط أن أشوفه،
Mu ni sama bët yi li muy ñàkk a gis su ma jàkkaarloo Yusuf moom dinaa ko gis.
فهو دائما معي وبصحبتي، وهو دائما يحضن خلف عيني المغلقتين.
Cey Yusuf toujours mi ngi ànd ak man ci sama xol. Moo muur sama bëti xol moom Yusuf.
أنا لم أعش لحظة واحدة من غير يوزرسيف، ولولا ذلك لكنت الآن في عداد الأموات.
Man mënumaa dund sans Yuzarsif.
مسكينة زليخة، كان عشقها هوسا في البداية، لكنه الآن أصبح شغفا.
Maaye maa ngi préparé toujours rek pour jàkkaarloo moom bis bis ci bis yi. Nee na kii daal bëggeelam gi amoon na fu mu yem, Waaye léegi nag saxaf la. Saxaf mooy mbëggeel goo xam ni amatul fu mu yem. Day jël sam xel, jël sa xalaat, jël sa doole, jël sa ndaw, jël sa lépp. Loolu mooy ashaq. Mbëggeel gu yéeme ngi noonu. Waaye Yusuf gis ngeen ko noonu. Léegi nag jógee na Memphis ñëwaat ak si Tayba.
إنه يوزرسيف.
Nee na Yusuf a ngi ne.
يتكلمون عن صدق.
Xool leen, Zuleyxa ngi ne leen ndeysaan. Yusuf moom la gis na ko de. Dégg na woote bi ndeysaan. Moom la. Waaw waaw, kooku la de. Léegi nag kooku la doon génn jamono ju nekk.
ما الذي حصل علي المقام؟ هل تبحث عن
Lu xew sëñ bi?
سمعت يناديني باسم يوسف.
Ah, daa am koy wër. Dafa am ku may woowe Yusuf.
الجميع هنا يعرفونني باسمي المصري.
Ca tur bi ñëpp xamuñu Yusuf. Sama tur ñu bari xamuñu ko. Yusuf rek lañ xam.
هل تبحث عن أحد سيدي؟
Ndax da ngay wër kenn sëñ bi?
تناديني يوسف بالتماس ومن أعماق قلبها.
Damaa dégg turu soxna samay woowe Yusuf.
أظنه صوتا مألوفا. انظروا، هل تجدون صاحبة الصوت؟
البحث لا يجدي، فالعثور على شخص صوته بين هذه الجموع أمر غير ممكن.
Nee na ko gis xool gi taxul nga gis ko. Nee na ko pour nga gis ko ci mbooloo mi dana jafe.
انطلق.
Nañ dem départ. Waaye mbokk yi, Zuleyxa gis nga ba tey découragé wul, bëggul tamit feeñ dëggantaan, dafa bëgg rek moom gis Yusuf.
طعم ابنة
Waaye rus na Yusuf gis ko ndax day jàppandu ko bëgg. Gis nga gars yi nag léegi ñi ngi indi kayit bu yoone ni bàyyi nañ leen, libéré nañ leen, léegi ñoo moom seen bopp. Ñoo ñooy mbindaani Zuleyxa yi. Waxoon nañ leen bala ñoo nattal jaam, jaam kenn du ko nattal lu dul ñu bàyyi ko sangam, libéré ko, boyal ko mu moom boppam, ñu doog ko doon nattal.
معتوقة.
Yow dañ laa goreel yow tamit.
يحق لك استلام حنطة شهر كامل بالمجان.
Léegi yow nag am nga dundug weer fii, état moo la ko may. Waaye nag da ngeen di des di nekk jaam yi état ba tey.
التالي.
10 kilo.
أنا أدعى ياميني ابنة بنجي.
Man maay Butiyamin di doomu Indi. Gis nga ñoom dossier bi ñu yor rek, daanaka ku bokk ci dëkk bi rek yaa ngi ci biir liste bi. Moo tax ñii kii day xool ba pare jox ñu la ñu vérifier, ñu doo kaa joxaat. Lii tamit kër yi la bu yoone ni yow yaa moom sa bopp léegi.
لك استلام حنطة شهر كامل.
Léegi nag am nga dundug weer. Allahu akbar. Kay 10 kilo jox leen ko ko. Mbokk yi, gis ngeen lii dañ koy def, yu ci bëri dañ koy def mu nekk be mu nekk nuñ koy waxeeti, mu nekk sunguf. Du lépp dañ ko def kii rek, waaye yu ci bëri dañ ko def sunguf. Sunguf soo xam ne mën nañ koo denc daanaka lu mat 3 at. Nga technique bi Yusuf dañ leen lii na ngeen ko def dugub joo xam ni da ngeen koy bojj wal ko, bii ci des du ngeen ko wal. Man ngeen koo bojj waaye du ngeen ko wal. Yi ci des ngeen def ko mu nekk sunguf, ndaxte ku soxla ci benn bu nekk ñu jox la ci. Gis nga niñ koy liggéeyee noonu, nga xam ni suñ ko yëkkatee rek dañ koy jëri, bu ko defee sunguf si féete ne la, doom yi féete ne la.
يمكنني أن أنساها أبدا.
السبب هو أنك تحبين.
Man li ma jaaxal muy mënuma fàtte Zuleyxa.
في السابق كنت أغضب.
Mu ne kan ngay wax? Mu ni Zuleyxa.
أما الآن صرت أيضا أحبها. لقد أضحت امرأة مظلومة.
Man ba tey damaa bëgg Zuleyxa. Gis nga nag lañ leen may nag ña ngi koy yóbbu nag. Ñoom amuñu fenn, dëkkuñu fenn, fi fenn rek lañ mën a jëm mooy ci pale bi. Ca pale bi génne woon nañ leen.
ولكن ما الذي نفعله هنا؟
لا أدري.
Léegi lan la ñuy def fii nag?
إلى هنا أبدا.
لقد شغلنا الحديث وسهونا عن إلى هنا.
Ñun mënuñu woon a dellusi fii.
إن رأيت السيدة زليخة الآن
Ah, comme kay jaar nañ ba agsi fii kay.
تتثاقل من عودتنا.
Léegi nañu jéem a xool Zuleyxa fu mu nekk.
أتوافقين
Ah, buñ ko waxee dellusi nañ dana kontaan ak li ñu ëndaale.
أنا.
أوافق لأنني أعلم أن السيدة لن تقصد المخازن أبدا لطلب الحنطة.
Kon da ngaa bëgg ñu jox ko. Ma ne waaw.
أخشى أن تموت جوعا نهاية
Man xam naa ni moom mënta dem ca magasin yi di wuti lu mu dunde. Léegi d'accord naag yow, nañ dem jox ko dund gi. Wax dëgg Yàlla, ndax ñun moom rek la ñu xam, te teraanga bu nekk defal nañu ko.
ترى إلى أين ذهبت السيدة زليخة؟
أنا لا أدري.
Est-ce que xam nga fu mu war a jaar? Man ngi xam fu muy jaar.
سيدتي.
Amaana mi ngi ci biir palais bi, nañ dem xool ba xam.
سيدتي.
Soxna si Zuleyxa, sang bi Zuleyxa.
سيدتي.
سيدة زليخة، سيدتي.
Allahu akbar. Mbokk yi, palais bi gis nga de, dara nekkatu fi. Ñu ngi koy wër rek.
سيدتي.
Fii bari woon na nit ay jamono, ndeysaan.
زليخة.
Moo tax am saxul, ñàkk saxul.
سيدتي، أين أنت؟
Ku ci nekk la la Yàlla jox, fexeel ba jaamu ci Yàlla, def ci ngërëmal Yàlla, ndaxte alalu àdduna moom daanaka demewul noonu.
سيدتي.
Ku Yàlla xañ tamit, jox la lu néew, lu tolloog lu yem sag dund, sant ko Yàlla, ndaxte amaana bu la Yàlla réglé yomal xem ci sa alal, doo sonn, doo fa yàgg.
آه، لقد تذكرت.
Moo tax nee nañu aljana ña fa ëpp mooy ñu ñàkk ñi, ndeysaan.
هي في ميعادها المعهود.
Man xam naa fi mu war a jaar.
قريب. تعالي بنا نطحن بعض القمح ثم نصنع عجينة.
Xam naa Yusuf day waaj a ñëw. Xam naa boo moytul côté boobu lay côté lay war a jëm. Moom fu mu déggee ni Yusuf léegi mu jóge ca tukki ba rek, moom day daal di dem foofu, ndeysaan. Mbokk yi, xam ngeen soxna si de, bu ñu leen waxoon ni mooy borom teraanga ji, moo fi gënoon a taaru ci dëkk bi. Waaye ndeysaan, lan moo ko yóbbee jafe-jafe yi? Jafe-jafe yi mooy dafa laal laalaake rek. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon, Yàlla nee na képp ku noonoo sama wàlliyu, déclaré naa la guerre. Guerre Yàlla nag wóorul. Moo tax nit ñu baax ñi, mag ñu baax ñi, lu ñu xam ci ñoom ci mbaax nañ koy wax, di leen ñaanal. Nit koo gis, moo xam yéreem oyof na, moo xam yéreem borom alal la, moo xam ku ñàkk la, jàppal ni ñëpp la gën rek.
من هنا؟
Ñan ñoo nekk fii? Caay, moom nag dafa am yëg-yëg bu sori.
مرحبا سيدتي، أهلا بك في بيتك.
Laaj naa yéen a ñan? Ñun la.
وجدت في أرجاء القصر.
Ñun ñooy sa surgay.
الخبز الطازج.
لقد علمنا أنك عائدة قريبا، لا شك أنك جائعة.
Ñun xamoon nañ di nga ñëwaat, moo tax ñu taxaw fi di la xaar. Léegi nag dund ga ñu wuti woon ñëw na, indi nañ lépp, indi nañ bale bi, indi nañ kii bi, mburu mi yëpp ñëw na. Defaral nañ la mburu ba pare.
من الذي طلب منكما العودة إلى هنا؟
Kan moo wax ngeen dellu si ci man? Ku leen wax ngeen ñëwaat fi? Dàquma leen woon. Ku leen wax ngeen defaral ma mburu sax?
تعالي سيدتي.
Waaye ñoom xam nañ dañ koo bëgg, ndeysaan. Soxna si, ñëwal.
كلي بعض الخبز الطازج.
Toogal, toogal. Ca nga lekk tuuti nag. Cay, ñu am kóllëre lañ, ndeysaan.
خشينا أن تكون السيدة جائعة، فطحنا بعض الحنطة وأعددنا
Xalaat nañ nga xiif nag.
وتركنا أيضا
Moo tax ñu préparé mburu mi nag pour yow, pour nga fe. Moo tax ñu daal di lay mooñal, defaral la.
ننتظر لنرى السيدة ثم نغادر بعد ذلك.
Moo tax ñu la doon xaar, moo tax ñu ñibbi si, ndeysaan. Ñun mënuñoo jëm fenn. Ah, jër woon ngeen del si nag.
للمرء أن يغادر بيته.
Nee na ko jërul ngeen di dem, parce que ñoom dañoo waxoon ni kon comme que defaral nañ leen, ñi ngi dem, ñi ngi ñibbi nag. Mu ni ah, nit du jóge këram, mën ngeen a toog, xam na ne ñoom bëgg nañ.
القصر منذ الطفولة وحتى الكهولة، أين نذهب الآن؟
Nee na bu ñu nekkee xale ba léegi fii lañ nekk. Fan la ñuy jëm? Ñun amuñu fenn fuñ jëm.
حاولنا أن نغادر لكن لم نعلم
Ñun dañ laa bëgg, wax dëgg. Jéem nañoo dem, mais mënuñoo dem, ak buñ demee xamuñu fuñ jëm.
السبل إلى باب القصر دون ما قصد.
Léegi nag même bi ñu demee wuti ke tamit, amuñu fenn fuñ jëm fudul ci buntu palais bi.
أبقيا إن أمكنكما.
Nee na man soxla naa leen man tamit.
لا أحد لي الآن.
Bu ma nee nekk ngeen des ci sama wet rek. Mbokk yi, di ngeen xam ñi kóllëre gi ñu am fan lay mujj après, incha Allah.
لكن
Kóllëre gi ñu am kóllëre baax na loolu, mbokk yi, alwafa. Waaw, fan nga demoon nag tey nag? Foo demoon moom?
إلى لقاء يوسف.
Dama doon daje rek Yusuf ndeysaan. Cey.
أجل.
Yusuf.
يوسف، ولكن رأيته؟
Ndeysaan, xool ba kontaan na.
أجل.
Est-ce que gis nga ko?
رأيته ورأيته بوضوح.
Waaw. Gis naa ko de.
مهما ناديته يسمعني.
Gis naa ko gis gu leer naññ tey.
إلى أن
Waaye maa ngi koy woo waaye dégguma.
إلى أن ناديته باسم يوسف سمعني.
Dama ko wooyu Yusuf, wooyu ma ko Yusuf, Yusuf laa ko wooy. Léegi mu dégg ma di dama xool ci biir mbooloo mi.
قمت بتغطية وجهي.
Mu ne gis na laa wax nag yow.
لم أحب أن يرأني.
Damaa làq sama kanam nga bëgguma woon mu gis ma, ndaxte bëgguma mu gis ma ci melokaan wu ñaaw yi. Allahu akbar jaay.
تمكنت من رؤيته بوضوح.
Waaye kontaan naa, bég naa.
بهاتين العينين الضعيفتين.
Bi ma jàkkaarloo moom jëmm ji gis ko rek ci laa kontaan. Kon sa bët yi gis nga ko ak sa bët yi ni mu néewee doole ni mu ne waaw.
أنني وقبل أن أصاب بالعمى قد رأيت
Nee na xanaa moo ni sama mbégte mooy avant may
ما أعز
balaa may feebar nii gis na ba sama bët yi di làqu gis naa Yusuf ba pare.
وأكرم مقامه.
Mu ne kenn gënu kaa tedd moom Yusuf, kenn gënu kaa rafet.
مسرورا برؤيته.
Ñëpp a kontaanoon ci gis Yusuf.
ساءني أمر الناس إذ إنهم يحبون
Nee na ko mbiri nit ñi metti woon na ma.
على رغم حبي.
Ndax ñoom dañoo bëgg Yusuf, ma xaw leen a fiiri.
وراقني أمر الناس.
Bëgg gi ma bëgg Yusuf nit mënu ma cee dab.
إذ إنهم يعظمون محبوبي.
Ña ngi sama soppe boobu ñu ngi koy màggal.
ويعتزون به كما أنا لطالما أحببته واعتززت به وحده.
Ñuy mbég ci moom. Comme ni may béggee ci Yusuf. Akama yàgg bëgg Yusuf, akama yàgg kontaan ci melokaani Yusuf. Mbokk yi, gis nga Yusuf.
نحو المخازن.
Moom mi ngi ci liggéey bi rek. Dem leen ca côté magasin ya. Amul benn yoon muy noppalu ci ittey nit ñi rek.
ويحفظ يوزرسيف فهذا من درايتك.
Wallaay ndeysaan. Yàlla na Yàlla aar ca wattu Yusuf.
أنك ادخرت القمح بسنابله لكانت بهائمنا قد
Boo dencul woon.
هذا كله من عنايات الله تعالى.
Wallaay boo dencul woon ba si bi suñ bàyyi ma yëpp dee nañ.
لا يخفى عليك أن ادخار القمح
Nee na ko lii sama war a golo dama kaa war a def.
بها لاحقا.
Am na yeneen njariñ yu ci am yooyu sax di ngeen ko gis ci kanam. Cey ndeysaan, ñëpp a kontaan ci moom. Allahu akbar. Cey ndeysaan, mbokk yenn saa yi nga defal nit loo xam ne bu la ñaanalee rek Mu kontaan loolu ba ñaanal la ñaan gu rëy.
التالي.
Ci topp na ñëw.
نوآمون بن غوتكي، رب لسبعة أولاد، 15 رأس غنم.
Yow juróom-ñaari doom nga am.
وبقرتان.
Fukk muy.
70 كيلا لسبعة أشخاص ب70 دبنا، وكيس علف للبهائم ب20 دبنا.
Léegi nag am nga da nga am 50 kilo ak juróom ndax boobu nekk kilo la.
المجموع 90 دبنا. مجوهرات ذهب وفضة.
ولا ذاك
Or yeeg yëpp am na nga am or ak yëpp mun ko waaw.
لكن عندي غنم وأبقار.
Waaye loolu nag am naa ko waaye nag.
يمكنكم استلام البقر لكن عليكم أخذ الوثائق ليعلم لاحقا أنها تعود لمصر، ثم أعيدوا تلك البهائم إلى أصحابها ليحفظوها.
Waaye am naa ay nag ak ay bëy. Ay nag ak Léegi nag da ngeen a war a de indi kayit boobu nag nga xam ni ñu xam ni état bi moo koy moom léegi.
يمكنني أن أحتفظ به عندي.
ولكن عليك أن تعلم تعود إلى حكومة وعليك أن تعلم أيضا أن الحكومة يمكنها أن تستردها منك متى شاءت.
Kon da ngaa bëgg a wax ni mën naa gàdde jur gi.
أشكرك نبي الله، أشكرك. لم أسمع
Ah léegi yow ko da nga xam ni kay état bi da ko war a jënd ci yow nag.
الحنطة لقاء إحدى
Ay waay, sant naa leen, gërëm naa leen, mënu musuma xam ni
أي سند علي أن
man musuma xam ni sama jur gi mën naa ci sukkandiku pour mu am ci alal, am ci dund.
في حفظ
Mun ko waaw loola de.
إن لم يكن
Sant naa la cant goo xam ne sama biir xol la jóge cay.
الذهب والفضة، وإن لم يملكوها فخذوا منهم البهائم ولتبقى عندهم.
Nee na bu fekkee yoruñu xaalis.
وإن لم يملكوها أيضا فخذوا
Léegi na ngeen jël or bi ci ñoom. Bu fekkee tamit yorul or, bu fekkee or bi ni mu am demeewul, nga jël jur gi rek, lu mu la jox rek jëlal pour nga jox ko dund.
ملكية الدولة المزارع أثبتوا ملكيتها للدولة ثم دعوهم ليزرعوها كسابق عهدهم.
أما أنا فلا أفهم ما هي الحكمة.
Nee na ko bu ko defee tamit.
التالي.
Nee na ko ban mooy xereñ bi, man technique boobu mënaguma koo maîtriser.
هدفي هو تحقيق العدالة، ستفهم لاحقا. فلننطلق.
Nee na ko bàyyi tuuti di nga xam yëpp.
هذه المعاملة منها إلى المبادلة، فأنتم تعطون الحنطة مقابل ثروات الناس ومزارعهم.
Du lépp lañ mën a wax fii. Nee na ko vraiment jëflante bu rafet bi nga jëflante mooy tax nit ñi di bëgg a ñëwaat ci dëkk bi.
تحلى بالصبر، فإذا حان الوقت سيغدو هذا
Waaye nag daa mel ni ni ngeen di jëfandikoo mën ngeen dem ba état ngeen am ci loraange.
اعلم أن مصر يجب أن يصبح عليها سفيرا.
Nee na ko gis nga lu bëri ci liy xew, liy xew ci ëllëg ci kanam ngeen koy mën a xami.
أذلة الناس موقعهم الذي يليق بها.
Gis nga ñi fi ñàkkoon danañ dem ba tedd, waaye ñi fi teddoon tamit doon noggatu ni dañ dem ba suufe.
إن شاء الله
Nee na ko loolu dana am incha Allah. Waaw, mbir yi léppay soppeeku. Xam ngeen Yusuf, ñu bàyyi ko xel, bi muy doog a dugg si ci pale bi ca buur bi jëloon ko mu koy liiral. Boobu mu nekk xale bu ndaw, mu ni buur bi mën naa liir, mën naa bind. Buur muy liiral buur bi lettre yi ak kitaabul muqaddas, nga xam ne mooy téere soxna saa ngi noonu, gis ngeen ko, li nga xam ne mooy téere Égypte. Waxoon ne ko ni li ma ci jànge daal mooy ëllëg ñi amoon doole danañ néew doole, waaye ñi ñàkk, ñi ña néewoon doole danañ am kattan. Mbokk yi, Zuleyxa gis ngeen ni mu sonne ndeysaan. Lan moo ko fakkasal ba mu daanu? Yàllaam ja ndeysaan. Xam ngeen bi mu demee ci église bi di ñaan, gars yi ne ko guddi heure bi kenn du yàlla yi day nelaw, labbe yi dañuy nelaw, heure bi kenn du leen yee. Yàlla ji tamit day nelaw, muy Amun. Dafa jël benn yàlla bu ndaw muy Amun, moom la defoon ci kër gi di ko ñaane, moom la fakkastaloo noonu.
كنت واقفا في يوم من الأيام مغرورا مدهونا بالطيب في المعبد الجميل.
Dana koy yow Amun, yaa nekkoon, yaa nekk nii, benn bis nga nekkoon taxaw sama kanam ma lay ñaan.
وكنت ستشهد خطيئتي في ذلك اليوم وأنا غطيت
Ma dugaloon la sama néeg. Te yow bis ba ma doon def njuumte la maag ba ma doon def giraawali ga fala la fekkoon.
ماذا حصل؟ لماذا صرت
Lan moo xew ba mënu leen ci man dara? Lan moo tax nga mujj ci suuf, daanoo ci suuf ba féete ci tànk yi Ca nga kaay woon nekk ca kaw lool.
غافلة عنك. أنت تراني عليلة
Man xam naa ne danga dama laa sàggane.
وغير قادرة على الاهتمام بنفسي.
Xam nga ni ku lottu laa.
فأنا لم أنسى.
Xam nga ni mënuma ittewoo sama bopp, mënuluma sama bopp dara.
نسيت نفسي.
Waaye man dama fàtte sama bopp, moo tax mënuma laa fàttaliku.
صاحبة جاه وجلال.
Ba tey maa ngi nekk borom teraanga, nekk borom màggaay.
وما إن غفلت عن نفسي غفلت عنك أيضا، ولا يخفى عليك آمون.
Bi ma sàggane sama bopp nag ci laa la sàggane, moo tax nga mujj daanu ci suuf.
أنت تعلم أنني
Amaana sax sàggane gi ma sàggane maa ko tey.
لكنك وللأسف
Ndaxte man dama laa màggal ay at yu bëree bëri.
تهتم بعبيدك.
Waaye ma ànd ak loolu lépp ndeysaan.
ولم
Waaye yow mënoo ci man dara, mënaloo ma dara.
أنا آلهة معبد آمون.
Ah, wala nag ma reconnaîtreul.
أنا استحييت من
Wala da nga nanguwul ni man maa yàlla ji, yow tamit yàlla nga.
اقتراف الذنب في محضرك.
Ndaxte bàkkaar ba ma defoon amaana ma ba ma tëjee Yusuf fii, bàkkaar ba ma defoon amaana ma looloo tax nga yow tamit, looloo tax samay mbir jëblu woo ci, moo tax nga toroxal ma ci kanamu nit ñi, jot tekkeetuma dara ci kanamu nit ñi, maa ngi nii. Nga ba tey dafa gindeekuwul.
آمون.
Waaye ba tey lu mënti doon rek, yow yaay Amun rek.
كبير آلهة المصريين.
Amun yàlla ji gën a mag ci Misra ndeysaan. Te yëgula Yusuf, moo tax mënagul a gis ndeysaan, xol bi daa muuru.
فهم على وشك أن يستبدلوا إله مصر. أقصد أن يوسف يريد استبداله.
Waaye tamit Kenn mënu laa soppi, kenn mënu laa changé, yow rek yaa yàlla ji.
أن يستبدلك بإلهه الإله الواحد الأحد.
Waaye Yusuf daf laa bëgg a sopp wëlbati nag, maanaam daf laa bëgg a remplacer beneen yàlla muy jenn yàlla ji muy woote ndeysaan, loolu la.
أليس كذلك؟
Moom mbokk yi dafa réer, xamul, nee na ndaxte amul loolu ma wax du moo am ndeysaan. Xam nga bi muy woo Yusuf pour bëgg a joteeg moom, mooy ak moom yàlla.
فيوسف
Yusuf dani ko yàlla ak may gis, mu ni mu yaakaar ne yàlla ji lay wax, mu daal di koy muur.
وقد جعله ربه عزيز مصر.
Nee na Yusuf nekkul woon lu dul ab jaam, waaye tey boroomam fexe na ba def ko mu nekk buurub réew mi.
هكذا إلهه الواحد.
Lan moo tax est-ce que jotul ñu màggal Yàlla Yusuf ji di kenn? Waaye nag Yàlla joo xam ni est-ce que jaadu nañuy màggal Yàlla joo xam ni day toroxal ay jaamam?
ماذا قدمت لي؟
Yow lan nga ma defal yow Amun, lan nga ma defal laa bëgg xam.
تعلمت الاهتمام بالعباد من رب يوسف.
Ah, yow fi mu nekk nar nga maa poussé ci ma dem jaamu ji Yàlla Yusuf. Man Amun xawma loo ma defal. Cay ndeysaan, rëccu na de. Yàlla Yàlla musal ci la Yàlla wax: xatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa. Am na ñoo xam ne Yàlla moo tëj seen xol yi.
ما زالت معي.
Nee na ko bii laa jënde woon Yusuf.
أخرج عبده من حضيض الذلة إلى أوج الكرامة والعزة.
Xam naa ni Yàlla Yusuf Moom këyit bii ma yor ci laa jënde woon Yusuf mu nekk sama jaam, waaye Yusuf tey yàllaam ja ko moom dëggantaan def na ko muy buur.
أوج العزة إلى هذه الذلة.
Nee na li gën a màgg ci li ma amoon mooy lii, waaye ñàkk naa ko tey.
وكل الآلهة على آلهة
Yàlla na Yàlla Yusuf ñoom ñëpp, Yàlla na Yàlla Yusuf si rëbb yàlla yu bon yi fi nekk yëpp weddi na nag. Cay ay waay ak rëbbeel Yàlla na wàcc ci yàlla yi fi nekk.
أعجز من أن ترمي زليخة.
Yow da ngaa lot wax dëgg, topp topp gi la Zuleyxa topp moo tax toroxtaange gi dal ko.
إرادة رب يوسف. هذا الظلم شديد.
Nee na ko ndeysaan mbetteel ak kersa jàpp na ma.
يوسف وأسأت لربه.
هنيئا ليوسف أحسن ربه وإلهه.
Ah man dama Bàyyi naa Yàlla ji, gëm naa Yusuf. Ah, nee na Yusuf day Yàllaam rafetal na ci moom.
من هنا؟ أتريدين مني شيئا؟
Ñuy wax foofu ñan la?
لا سيدتي، لقد جئناك بالطعام.
Ndax da ngaa bëgg ci man dara? Sa lekk lañ la indil soxna si.
رأيتما ماذا فعلت بآمون؟
يستحق ذلك، كان يجب أن تفعلي ذلك منذ وقت طويل.
Ndax gis ngeen li ma def Amun mu ni jeey yooyu nag.
لي أن أؤدي حق
Amun bi nga ko waree def li daa yàgg. Waaye léegi nan laay fexe ba def wargaru sama diggante ak Yàlla Yusuf li ma war ci moom? Nan lay fexe ba am ngërëmul Yàlla Yusuf? Nan lay fexe ba am ngërëmal Yàlla Yusuf? Cey mbokk yi, gis ngeen imaan mi ngi commencé dugg ci xol bi nag. Këyit boobu mu yor moom lañ jaay woon Yusuf, woon Yusuf.